Jaay sama gars yi, ñu ngi ziar. Naka waar? Ñu ngi cool, jàmbaar. Bëgg à tout le monde, mais ñu ngi nice, yéen a ngi chill, ah. Yéen a ngi ci kaw ma. Xam nga Yàlla xeeb doole boy. It's Mollah Morgun, the Blasphemous M, the Demo, aka Pamo Ram, aka Lyrical Pinding Pandang Kelegat Sadik, Mr. MOA. Comme d'habitude, on ne le présente plus. Yeah. Sinon ñun ñu ngi nice, ah, ñu ngi tranquille, ah, comme d'habitude. Yéen xam ngeen. J'espère bien que fan yi yéen a ngi seetaan affaire yi ni muy doxee. Amul lenn lak lu ci yéeme, amul lenn lu ci yéeme. Man chaque jour damay wax ne lépp lu jëm ci man, je préfère ngeen di seetaan, parce que Yàlla may na ma ma mun a tontu, mën a xeex, am endurance, am résistance. Man maay xeexal nit yi, mais bugguma ku ma xeexal man. Waaw, man képp ku nekk injustice dinaa la xeexal, mais bugguma ku ma xeexal, parce que man xeex dama ko bëgg, sawar ci, am ci fulla, am ci fayda, xam nu ñuy dóoree coup ak nu ñuy jekkoo. Waaw, donc bugguma kenn nag, kenn ku ko def baaluma la ko. Képp ku génn di ma défendre naa woy Mollah bi ngeen di kii xeexoon na fi yéen nangam ni, tooñ nga ma. Képp ku ma défendre rek tooñ nga ma. Voilà, maa ngi koy ñaan képp nag, te képp ku ma défendre it baalu ma la. Ngeen toog leen seetaan rek, def leen teg, déglu leen, open eyes, look tey ceene xulite na pat xam ba ca. Ngeen xool nu wànnent mujjee gëtëm, ngeen xool kuy daw, ngeen xool kuy téye gémmiñam, ngeen xool kuy am regret, ngeen xool kuy yuuxu. Voilà, loolu rek laa leen di wax. Maa ngi leen di ñaan ngeen seetaan bu baax a baax a baax a baax, ngeen toog déglu. Voilà, le reste man moom damay gérer sama côté. Man xeex naag xeex nit bu nekk, xeex naag moom fii, gàngoor gu nekk xeex naag moom ba léegi maa ngi wax. Xeex naag waa PS, xeex naag waa PDS, xeex naag waa APR ak seeni militant ak seeni gars yi yàq ak seen gars yi sos ak ay gars yi fen ak lépp laa xeexal, mais ba léegi maa ngi nii. Tey nag ba leen ma gisaatee ma jàmmaarloog waa Pastef, waa Sostef, bu mu leen jaaxal, toog leen rek seetaan rek, dinaa ko gérer ba mu mat sëkk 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 sëkk. Après dañuy xool ñuy daw, parce que affaire bi dina neex moom, neex dina ko def, neex moom man maa leen ko wax, neex dina ko def. Waaw, man j'ai pas de compte à rendre à personne. Joxuñu ma nguur, joxuñu ma benn poste de responsabilité. Lu ma am maa ko may sama bopp. Man ma newoon Sénégal di rap, di kaas, di yuuxu, génn dem kaaw ñafeel sama bopp, gisuma ndey, gisuma bàyyi. Li ma doon tey lépp maa ko def sama bopp. Benn Sénégalais participé wul ci sama réussite, te j'ai réussi ma vie. Benn Sénégalais bu gën a ndaw participé wul sama réussite. Waaw, bu dee dimbale maay dimbale waate, maay jàppale waate, man maa hësal ñafeel sama bopp ba doon li ma doon tey, toog fi ma toog tey. Donc man awma benn responsabilité, awma benn responsabilité étatique, awma benn responsabilité boo xam ni nit daf ma ko teg ba nga xam ne man am naa ay comptes yu ma ko war a rendre. Mais ñi war a rendre compte nag Bu ma jàmmaarloog ñoom ba jàkkaarloog ñoom, luy tooy ci ñoom lay jóge, mënul jóge ci man quoi. Parce que man munoo maa waxala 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 waxal ba mu dugg ma. Parce que boo xoolee ñi nekk ci réseau bi yëpp di commentaire, kenn xaw ma ci, kenn xamu ma ci. Moo tax kenn laalul dara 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 ci sama bopp. Maa ngi nii xol, ana fan la saaga feeñ fii? Fan la saaga feeñ fii? Fan la ay sos feeñ fii? Fan la ay fen feeñ? Mais man nag moom li nekk ci ñoom ma koy feeñal. Man du man maay wax, du man maay ñëw di wax ak yéen ci gars yi, déedéet. Damay teg ngeen di dégg, di gis, di comprendre lépp lu xewoon ci Sénégal. J'ai été au cœur, dara rëccu ma fi, dara rëccu ma fii ci lu xew ci réew mi. Carte bi ñun dañ koo dëpp, carte gi dañ koo dëpp, jaxase ko. Ñu 99% ñu doon xeexal Pastef, kenn amul woon niveau bi ma am, nii d'information, nii ci wax ñuy dégg, ñii ci di def live nit yi di la déglu, nii ci bayre bu sama làmmiñ am ak facha bu sama làmmiñ am. Kenn amu ko ci 99% yi ñu taxaw ne dañuy xeexal Pastef. Kenn envergure bu ma ci am, li ma ci liggéey, li ma ci def, li ma ci dugal ci doomu aadama, lu ma ci génn loo ci nit ñiy xeex, aw ma ci benn maas. Loolu Yàlla moo ko def, loolu du sama mënin, loolu suñu borom moo ko def. Xam lu bëri, dëxëñ lu bëri, dëpp lu bëri, carte gi jaxase lépp ba ñu yegg si fii tey. Ñu ne yeeyaay man lañ bëgg a def sarax bi quoi. Ñu ne yeeyaay ne xaaral ñu jël Mollah def ko sarax bi quoi, mooy dëmm bi quoi. Ousmane mooy ku sell ki, Mollah mooy ku salte ki quoi. Lépp lu Mollah doon wax rek ak défendre Ousmane ne Ousmane violé wul, lépp ay fen la quoi. Kon Mollah fen rek la mës a doon. Kon Ousmane kon daa violé, parce que Mollah def ne Ousmane violé wul. Te kon bu dee Mollah tey la doon fenkat, bu muy gérer, bu muy défendre Ousmane newul woon fenkat. Mais loolu moom yéeme na de, war na jaaxal Sénégalais de. Mollah di gérer, di défendre Ousmane nekk ku sell ki. Mollah pare léegi waa APR ne moom mooy Mollah mooy ku salte gi, léegi waa Pastef ne Mollah mooy ku salte gi. Kooyu bukki sullu bukki baay di njoowaanu teef, sullu bukki baay di njoowaanu teef, kooyu bukki du njoowaanu teef. Lu gën a neex mooy buñ toogee di ma sosal ak a fenal, ay reer sax la may def. Nous, on assume tout ce qu'on a fait dans ce combat-là. On a été au cœur. Am na sax benn kilifa Pastef bu ma envoyé message, parce que am na kilifa Pastef yoo xam ne sincèrement man ñoom ñoo xaw a yéexal affaire bi de. Kon gars yi, man ñii yóbbu naa leen ardo bu yàgg. Ni luñ foog ni xam nga xale bu jàppul ni yow xam nga lu bëri, buñ jàppul ni téye nga ci lu bëri, buñ jàppul ni boo tegoon tey li nga yor, boo ci tegoon ñaar ñett, dëkk bi fa loxo jaxasoo laa la wax. Say noon am ci yow ndam, say noon téye loolu noonu di la ko xeexee, dina la metti torop. Yow nga nekk kilifa, yow nga nekk père de famille, yow nga nekk ñu jox la ay responsabilité, nga bëgg a toog ci réew mi, ku la ne yow nekk ci jàmm. Dafa fekk rek ñuy fooyee sullu bukki. Dañoo xamul lu bukki yor rek ak lu bukki mën. Waaye de ñi xam li ma xam wala ñi xam tuuti ci la ma xam moom, neneen la ñuy taxawee ak man. Man moom du man awma lu may ragal a wax. Dafa am ay kilifa Pastef, ay kilifa Pastef yoo xam ni vraiment xaw ma nu ma leen di def quoi. Wax naa ko, waxati ko. Waa kilifa, yenn kilifa Pastef yoo xam ni xaw ma damay daw ba ci àll bi def lu may def, xaw ma, mais ñoo ma xaw a mayul jàmm daal. Waaw, ñoo ma mayul jàmm parce que comme ku ci mel ni ndeysaan sama copain Ablaye Tall, di ko ziar, parce que Pastef nag dama cee xeex xeex ba dama cee mujjee am ay xarit yu bare bare bare, ay xarit yu ma respecté. Démb rek am na benn kilifa bu moo koy wax quoi, mu ne ma moo laa seetlu benn affaire, mu ne ma booy ne ci internet bi ñëpp la ñuy saaga. Saaga nañ fi Cheikh Thioro Mbacké, Bii di sa xarit, ñëpp xam ko, te mu taxaw ci télé wax ne moo la woo, taxaw ci télé wane cofeelam ci yow, taxaw ci télé wane nu mu mel ci yow. Dégg na ci façon saaga bu ne, xas bu ne, te am na nu muy demee mooy yow moom ngay rusloo. Parce que même Cheikh Thioro bu ñuy déggante, bu ma wooyee loolu la ma wax, daf na ma bu mu yeewoo ay ba France ba fu ne ci àdduna dañ ko faa yónnee samay vidéo yi may wax ci Sonko. Mu woo ma, ñaan ma ca Yàlla tax, ñaan ma ci barki Xaadimal Moustapha bu ñu bokk, ma jàppale ko bàyyi Sonko ngir Yàlla lillaahi wa rasuuli. Moom Cheikh Thioro Mbacké ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci kilifa yi. Mais dafa am lu ñu ma wax quoi, dañ na ma: est-ce que gis nga benn kilifa bu ràññeeku ci Pastef, bu ñu respecté ci Pastef, bu am kàddu ci Pastef, bu mus a bind ci yow di la manquer respect wala di la sous-estimer? Man leen gisuma ko nag. Man dëgg rek moo tax may wax, mais sincèrement lu wax ji di bëri yëpp, amul benn nit bu liggéey ci Pastef am tur, wala bu ñu xam ci Pastef, wala bu ñu ràññee ci Pastef, boo xam ni jéem na ma tontu, wala jéem na wax ak man, wala jéem na génne reewande, wala jéem na sax publier. Ñoom ñëpp dañuy esquiver, def tekk. Bu dee ñeneen ñi nag dañ leen tontu fii, tontu gauche, tontu droite. Ñu ne ma mais bu dee yow Mollah, loolu war na la mën a doy ne am nañ ci yow ci cër, am nañ ci yow respect, parce que gisoo benn kilifa bu ñu ràññee Pastef, wax bu ñu mbalit ñuy wax ñu gaay toog ci ginnaaw, benn kilifa bu ñu ràññee ci Pastef boo xam ni bind na sax Mollah ba ci teg reewande wala xamadi loo xam ni ëllëg dina tax nga war a di jàkkaarloog ñun. Et puis voilà quoi, man bu ma jàkkaarloog yéen waa Pastef, yaakaar ngeen ni am ngeen pouvoir wala force boo xam ne mun ngeen ma ko noppiloo wala mun ngeen ma ko wàññee? Yaakaar ngeen ko quoi? Bu dee dofu leen rek sax, dofu leen quoi. Bu dee amu leen ay dépression quoi. Yaakaar ngeen ni man mi toogoon fii di xeex Macky Sall ba jëlee ko fi, ba tàngal fi, ba yàq fi lu baree bari bari, yaakaar ngeen ni yéen kooku toogoon fii jot 4 mandats d'arrêt international, yaakaar ngeen ni yéen am ngeen pouvoir yéen diaboliser, noppiloo wala dëm def ma dëmm nii, taxaj ma nii comme benn mbalit nii, tak tak taxañ ko tegee ko nee ko après dox seen dox quoi? Yaakaar ngeen ko? Il faut être malade quoi, il faut être vraiment malade, il faut nga dof dëgg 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 pour yaakaar ne Mollah mii nga xam ni dafa màggee ci wax, màggee ci, c'est-à-dire amul lu ngeen ma jaay lu ma amul. Bu dee reewande ci man la fekk baax, bu dee ay saaga ndey yor naa ci 20,007. Te man du ma, man boole ma saaga ndey safu ma, te man damay jël Sonko teg ko nii di saaga ndeyam, di jaar foo xam ne laa la wax, ñëppay tëj seen nopp yi naan laa ilaha illallah. C'est-à-dire benn boo leen def mun naa ko fukk, benn boo leen def mun naa ko fukk. Te man du ma yëngal dara, damay après damay génn chill tranquille, dox samay affaire, ñëw naan samay jus tranquille, kilaa ba kilit rendi jéggi dox sama dox et puis tranquille. Parce que man dama xam ni ñuy xeexee, dama xam ni ñuy xeexee, mën xeex, yàgg ci xeex, xeex ak nguur gu ne. Barki alxuraan laa la wax, ak ma suul sama ndey, dama ko waxaat. Maa ngi ñaan leader Pastef yi ñi may woo ngir Yàlla, ñi may woo ngir Yàlla, lillahi wa rasuli, gars yi ngir Yàlla seetaan leen quoi, gars yi seetaan leen, seetaan leen, dama leen ko ñaan ba sonn, seetaan leen, dama leen rus. Ku ci mel ni Cheikh Thioro Mbacké dama ko rus, Ablaye Tall respect bro, Khoureychi respect bro. Am na ñeneen ñoo xam ne bëgguma sax wax seen tur, ay kilifa yu mag ci Pastef yoo xam ne dama déggante ak ñoom quoi. Ñu ne ma moo laa dëggal bal bi lillahi wa rasuli. Parce que boo gisee nag benn nit ci Pastef bu ñu ràññee ci Pastef, xam Pastef, ñëpp ràññee ko, gis ko, xàmmee ko, muy wax ci Pastef, bu la manqué respect, bu boobaa ñun may na la nga wax lu la neex. Mais comme gisoo ko, kon jàppal ni mbalit meeg mbuujaa mbuuj yi nga xam ne amuñu benn gëdd ci Pastef, amuñu benn respect, kenn ràññeewu leen ci Pastef, du ci dara ci Pastef, njëriñ bu ñu amal xaajaat seen bàyyi sax mënuñu ñu ko amal. Donc ñun ñaanuñu Yàlla nga ñëw naan da ngay jàkkaarloog ñun wala nga da ngay jàmmaarloog ñun, parce que ñun xam nañ ni gone yii nii mbuujaa mbuuj yi mënuñu laa téye, ñun xam nañ loolu. Te bu boobaa boo bëggee dal si suñu kaw, di nga dal suñu kaw force. Waaw, maanaam tey jii dañ ma ko wax sax ne ma xaw ma ñoo dañu wax tur bi sax na xaw ma lan Làmmiñu ndaaru xawma lam ak beneen tur daal, làmmiñu ndaaru ak yow nga yaakaar ne ñooñu bu ñu waxee mun na def effet Sénégal. Est-ce que yaakaar nga ni benn làmmiñu ndaaru ak yooyu bu ñuy wax ni mun na def effet Sénégal, mun na génn loo ay nit, mun na xeex loo ay nit, mun na am conscientiser ay nit par rapport ak yow? Yow boo waxee àdduna, Yàlla moo def gémmiñ comme ni ñu ko waxee, ñoom ñooy wax de. Yàlla ni mu defee ci Sonko gémmiñam fasaa muy wax ñëpp di dégg, Yàlla mayul kenn kese ci réew mi, noonu la la mayee fasaa ci sa gémmiñ gi. Boo waxee bu ñoom bu ñu matee junni, bu ñu waxee, boo waxee yow kenn kese mu suul seen wax. Loolu suñu borom moo koy def, moom moo leen ko, moo la ko may yow te dindeegu ko ci yow. Donc am ak yow jàmm ëpp fuuf di am ak yow maanaam divergence. Am ak yow jàmm. Et j'ai mis beaucoup de leur leader mal à l'aise. Am na ñoo xam ni bëgg nañ ma woo sax, mais xam nañ ni aalu naa yenn aalu yoo xam ne ñu ngi ne tekk toog, dañuy bëgg a bàyyi ba mu sedd, après dañ doog a ñëw moo laa nangam ak nangam ak nangam. Boo leen yaakaaree ni am ngeen loolu ma mun a wax ni ba mu dugg man, mais da ngeen nax seen bopp, parce que yéen xamu leen ma déjà, xamu leen ma. Man li ngeen di wax ku si néew yëpp man ci man maa ko, ci man la génne, man maa koy wax. Mais nan ngay xasee nit ci lu lan nga bëgg a xasee nit ci loo xam ne moom moo la ko wax yow? Man maa toog ne la ma man aw ma jabar. Noonu lañ ko xamee, man maa toog ne man aw ma jabar, parce que loolu laa bëgg nga jàpp yow ni man aw ma jabar. Yow loolu laa bëgg nga jàpp yow. Mais man ñu ma jege, sama entourage ñu ma jege xam nañ man li ma am ak lu ma amul. Am na rappeurs yu xam ne man li ma am ak lu ma amul. Am na rappeurs yoo xam ne am na ay ñoo xam ne présenté naa leen sama soxna. Am na ñoo xam ne gis nañ ma sax may laaj sama soxna. Am na ñoo xam ne samay photo man ak sama soxna sax génne naa ko fi. Mais man maa la bëgg a gëmloo ni man aw ma soxna. Loolu sama gémmiñ la génnee. Te même bu ma amul soxla, kooku sama responsabilité la, man la neex. Nan nga may xasee ci loo xam ne man maa la ko génneel jox la ko? C'est que il faut être, am na ñoo xam dañu feebar quoi. C'est-à-dire nit ki li mu def moom mu am ci conscience am, kenn xoju ko, kenn dóoru ko, mu am conscience am toog wax la lim bëgg nga dégg ko yow. Yow nga ne da ngay jël loolu ne yee yaay da nga ko koy xasee ko. Sénégal gars yi dañ feebar de, day wane seen inconscience ak seen maladie cognitive. Loolu rek lay signifier. Damay wane ni gis nga gars yi nu ñu dofee, c'est-à-dire dof nañ benn xeetu dofin boo xam ni ñoom ci seen bopp xamuñu sax ni dañoo dof quoi dans ce pays là. Man Mollah maa toog, man maa toog man ak sama conscience tranquille la. Pape Cheikh ñëw fi, ñu préparé, mu ne dafa bëgg ñu def émission. Ma ne ko waaw. Ñi jël date toog def émission ba pare. Ba waa ji naan ay niñ koy monté ak yooyu, ma ne ko Pape Cheikh, ma ne ko waaw, ma ne ko kaay, ma ne ko Pape Cheikh a ngi dégg, ma ne ko kaay. Waaw, xam nga ñun rappeur lañ, ñun ay dirty niggas lañ, ñun ci mbedd bi lañ nekk, dañuy teewal street bi, dañuy saaga, dañ ci xëpp kaañ. Yow xam nga blash, dégg nga blash, lépp bla bla la. Man damay dóor, damay saaga sa musiba ak balaa la. Dama ko rab. Man damay dóor, damay saaga sa musiba ak balaa la. Yoo xam nga blash, dégg nga blash, lépp bla bla la. Yow xam nga blash, xam nga Mollah, dégg nga Mollah, yëpp ay fen la, ay bla bla la. Mollah gars yi xamuñu ko, kenn ci ñoom xamu ko. Ku xam Mollah commentaire ul, ku mus a gis Mollah, musuñu ma sax gis ci concert yi wala ci mbedd, kenn musuma du xam, dañ maa xamul sax nag déjà. Donc lu ñu xam ku si néew, man maa leen ko jox, ne leen jël leen lii. Donc nit nag mënu la jox dara ba pare yow nga bu ko cee xase. Dama di bandi quoi, vrai bandi la. Pape Cheikh ñëw, ñu def émission ba pare, ba ma sol sama yére seddaay, moom mu sol yére. Ma ne ko non Pape Cheikh kaay, mu ne ah, ma ne ko waaw, jël ma benn partie. Mu ne ma non kon pare na. Ma ne déedéet, da nga may laaj yow ne ma Mollah am nga jabar? Ma ne la déedéet. Nga ne ma boo ñambalee nooy def? Ma ne la mballu. Pape Cheikh ree, moom ak booy yu mu àndoon yëpp, ñoom Paco, gars yi xaqataay ban naa. Pape Cheikh ne mu booy ñeme nga lool. Ma ne yaa man may rappeur, man ñun ay dirty niggas lañ. Ci mbedd, si street bi la ñuy teewal, underground bi la ñuy teewal. Ñun amuñu lu ñuy ñàkk ak lu ñuy nang. Ñun ay MC lañ, MC straight out the jungle, ci mbedd mi la ñuy bàyyeekoo. War dañoo war a différent ak sénégalais yi, dañoo war a différent ak ñeneen ñi si seen pensée. Loolu moo tax rappeur am ngay dégg ku tudd Old Dirty Bastard, nu muy rabee, nu muy rabee, nga xam ni am drinking you baby I like woo simbe simbe yow simbe yee, ñu naan yow de tak la def. Ku nekk dafa am style am.
Nga gis rappeur bu comme lu Caat def rap génn nii cheveux yi dof yi génn, ngay mel ni kii, ngay mel ni kaa booy. Nan ngeen mën a xasee nit ci style am, ci li nga xam ne moom moo ko buggu? Oh, Sénégal nag xaw ma kañ lay avancé, mais Sénégal gars yi dañu feebar de, dañu feebar quoi, dañu feebar dëgg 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 dëgg. Donc Pape Cheikh ba mu pare, ma ne ko posé ma question bi, ñu toogaat ci lañ toogaatee noonu. Maa ngi sol jacket, lu ma li ma interview ak li ma sol sax bokkul. Mu ñëw toog sama wet, portable la ko defee, portable les caméras lañ ko defee. Lii portable la, man maa ko bëgg, man maa bëgg ne yéen ngeen jàpp ni xoolal man aw ma dara, man bu ma xooja damay mballu pour affaire bi coow la jëpp ay moo la. Loolu mooy feeling ci man, moo ma neex ci man. Loolu moo tax nit du ko def, nit du ko bind ba pare ma effacé ko, dama la koy bàyyee parce que loolu moo ma neex. Man maa bëgg yow, man maa la bëgg a def xar, ma def la xar yow. Man maa la bëgg a def bëy, ma def la bëy yow. Man maa la bëgg a jox ngooñ, ma jox la ngooñ nga yëy. Kon kay loolu dafa may neex parce que loolu laa bëgg, parce que man dama la ko jox pour yow nga yëy ko. Ma toog cee na samay mbóot, Pape Cheikh ñëw jël portable am, ñu toog changer position. Mu ne ma Mollah, yow boo amee boo amoo jabar? Ma ne non, déedéet zen. Waaye léegi yow boo xooñee nooy def? Xooñ sax laa ko waxoon, mais nangul wax xooñ. Am Pape Cheikh, xam nga rek da mooy ñoom ay boy cité lañ, dañoo yaru quoi. Te ñun du ñuy boy cité, ñun boy tëg ay tëg lañ, ñun street bi la ñuy teewal, ay street peddlers lañ. Amuñu lu ñuy ñàkk, amuñu lu ñuy ragal, amuñu lu ñuy bañ, on s'en fout, dañuy écraser dox. Donc mais man dama nekkoon boo xooñee neel, boo xooñee amoo jabar, kon boo xooñee noo def? Mu ne non, boo soxlaa sa bopp, xam nga rek di rafetal, boo soxlaa sa bopp. Ma jaay ko gën a tëg na ko xool toog ñu laa toogee. Waaw, boo soxlaa sa bopp, ma ne ko mballu. Loolu la dugal daf ko intro, mais mu toj Sénégal. Ma ne Sénégal sexe rek lañ bëgg, il faut que mu salte. Sénégalais yi, population bi ñoo bëgg lu salte, ñoo bëgg lu dër yi. Da nga leen koy jox, da ngay xam sociologie Sénégal bi, sociologie bi, nu ñuy xalaatee, nu ñuy réfléchir. Saa yu ñu bëggee tàppe ñun, maanaam notisu yëngal Sénégal la ñu am ñun. Kër gi yëpp, kër gi muy Caat, muy Kilifa am na ko de, muy Mollah Morgun, ñetti ñi saa yu ñu bëggee yëngal Sénégal, yëngal Sénégal, kenn mënu leen téye. Comme ni ngay amee notice boo médicament, notice ñu naan la jëlal, jël, boo jëlee médicament bi nga lire ko, notice bi ñu ne la lii boo ko jëlee 2 médicaments par jour da ngay wér, 3 médicaments wala chaque midi balaa nga ko jël na nga naan, na nga añ ba pare nga jël ko, wala ci biir repas bi. Gis nga nu ñuy notice boobu ngay ubbi ci ordonnance bi wala ngay ubbi ci garab boobu noonu ñu la jaay ci pharmacie bi. Gis nga nu ñu koy liiree noonu, ñun notice su Sénégal bi lañ yor, nuñ ko mun a yëngalee, fu ñu koy yëngalee, kañ lañ koy yëngal. Te Sénégal day yàgg yëngatu ci turu ñu nekkoon ci kër gi. Caat di yëngal fii, ma bëgg a yëngal suba suba suba, bu Kilifa bëgg a yëngal day yëngu. Sénégal la ñu téye nii ci loxo depuis des années, xeex ko des plus de 30 ans de combat, 30 ans de combat. Boobu ay Sonko amul, Diomaye yëg, xamuñu woon sax ci àdduna ni ñii mun nañ ñëw. Sonko c'est un révolutionnaire par accident. Bu dul woon Sweet Beauté, Sonko du musa doon xoolal, day doon ay ñoom Thierno Alassane Sall lay yem, ay discours rek la ñuy yor. Moo dugg Sweet Beauté génn, coow la ni kur. Dinaa ci rus nag ñenn ñi nga xam ne jamono ji ñi nga nekk di ñaan. Gis ko ci mel ne Ablaye ndeysaan, Ablaye Tall, l'honorable député Ablaye Tall, le combattant, di sama gaañ ni ñi yàgg man ak moom, di kilifa ci Pastef quoi. Il m'a écrit, il m'a dit: "Salam Mollah, mes frères, lu xew?" Point d'interrogation. Ma ñëw expliquer ko, ne ko ah man de damaa ñëw di commenter benn sound Caat, ma gis booy di ma manqué respect, di reewandeeg affaire yooyu noonu, dama ko audio quoi. Tu vois, honorable député maître Ablaye Tall, ñaan ñoom ñu naan ko maître Tall. Mu ne ma: "Un plaisir d'avoir tes nouvelles, mon cher, mais Yàlla baax na." Bu mu dégloo sama audio bi. "Et surtout n'oublie pas que tu es et tu resteras." Mu ne: "Surtout n'oublie pas que tu es et tu resteras actionnaire du projet." Loolu nangu naa ko. "Et éventuellement comptable du bilan." Mais loolu nag nanguwuma ko, Ablaye, loolu moom nanguwuma ko. Je ne suis pas comptable du bilan. Awma benn poste de responsabilité bay nekk comptable du bilan. Bilan bi moom yéen la. Man j'accepte que je suis actionnaire du projet comme nu nga ko waxee, Mais éventuellement comptable du bilan moom munu ma nekk comptable du bilan parce que je gère rien dans ce bilan là, donc munu ma ko doon foofu moom bañ naa. Mais par respect nangul naa ko idéem moom Maître Tall di kilifa ci Pastef. Mais surtout n'oublie pas jamais, n'oublie jamais que tu es et tu resteras actionnaire du projet et éventuellement comptable du bilan. Je ne suis pas hostile à la critique, encore moins avoir peur de la contradiction. Ce dont j'ai peur, c'est de perdre un de mes frères d'armes en période de conquête. Avec toute ta posture que tu as toujours fait montre, je demeure toujours convaincu de ton patriotisme et de ton militantisme éclairé. Honorable député Ablaye Tall, Pastef, di kilifa ci Pastef. Donc boo seetee kilifa yi, comme nu ma ko waxee rek, ak ñeneen ak ñeneen ñiy woote, kenn du ma manqué respect. Dañ maa jox cër, xam li ma liggéey ci pour ñoom, xam li ma leen defal, xam sacrifice yu ma def, xam nu ma taylee sama life, xam li ma ci daj, xam li ma ci yàqule, xam temps bu ma ci def, xam ni ma détourné noon yi leen songoon. Li ma ci def ñoom xam nañ ko. Moo tax kenn ñëwul ci ñoom lu ngay wax ji di bëri yëpp. Gars yi, est-ce que gis ngeen benn nit bu ngeen ràññee Pastef laa la wax, bu ngeen ràññee Pastef, ràññee mu doon cadre wala leader boo musa tontu, bu ma musa tontu wala bu jéem a dugg sax ci wax ji, bu jéem a dugg ci wax ji, doo ko gis mukk. Donc ñoom lii lañ may wax naan ma sincèrement, bu ñu sañoon nga bàyyi bal bi ci suuf, dëgg bal bi ci suuf, jàmm ne ñooy. Bu ñu mënee waxtaan, ñu waxtaan suñu biir te bàyyi coow li. Donc di leen waxal ni nous on sait faire du mal, on sait faire du mal, on sait vraiment faire du mal. Waaw, on sait vraiment faire du mal. Et bu ñu waxee, bon, xool leen lu ñuy wax rek, ñun wax yi ñuy wax ku si néew rek, gis nga nu muy lëmbee réew mi. Lu wax bu may wax nii ku si néew nii rek, ah, gis nga nu muy lëmbee réew mi, réew mi yëpp may lëmbee. Barke alxuraanul karim, doo romb fenn te doo dégg Mollah, doo romb fenn te doo gis ci internet bi, doo romb fenn te nit di seetaanuñ ko. Bu ma waxee dañ koy dagg, seen leader yi lañ koy yónnee. Parce que Cheikh Thioro Mbacké dafa ne dama yeewu sama portable fees dell ak say vidéo, moo tax ma woola. Ku ne naan waaye sa copain moom sa ku nekk, képp ku ma xam man te waa Pastef ci cadre yi xam ni kii xam na Mollah, ñu ngi koy wax ne bay doo wax ak copain, doo wax ak sa Mollah ma doo jàppale mooy ñoom ñëpp. Parce que ku ci ñëw loolu la may wax ne ma ah man de gars yi ak may woo, gars yi ak may envoyé vidéo rek ne ma waaye yow doo woo wax ci Mollah. Am na beneen kilifa bu jege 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 Ousmane Sonko démb, même chose la ma wax. Dafa ma woo ne ma man de billaahi sama frère moo ma yónnee ay vidéo ne ma mais yow xanaa yéen yëgu leen Mollah mi jóg bu mu jóg fan yi, xanaa nangam ak nangam di expliquer. Ba mu ko waxee dama ne ko waaye mais lan nu ma Mollah lu fa xew ci entre temps? Ma ne ko man de booy ay booy yi jóg rek di ma jaay réew. Moo leen nag man bu dee saaga ndey mun naa ko, te man buñ man ñoom buñ saagaa ndey man Sonko laay saaga ndey, te mun naa saaga ndey quoi. Sonko booba Sonko laay ku ñoom kuñ jàppee yàlla kuñ teg ci kaw laay toj ay buxaaba bi ka lépp, te dara du ma yëngal. Fii laay toog, ñoom ku ñuy préserver tax ñiy saaga ndi man kooku laay saaga ay ndey, ba dàq ñu ma saaga ndey di dàq ñu ma saaga ndey, xam nañ ma de. Jàpp ñaata seen ñaata leader laa jàppanteel saaga leen fi ay ndey yoo xam ni mais dafa télé yëpp la doon riir, télé yëpp la doon riir. Ba gaa yi saaga ndey yu mu jooy moo laa ñi tiit dem assemblée nationale, mais nañ ko dem jëli, ay nañ ko dem jëli, nañ ko dem. Kon man sama saaga ndey moo gën a tàng seen bos. Parce que man sama bos dafa barkeel, day tasaaroo partout, vidéo la day tas partout, ñëpp di ko dégg. Cey Mollah la mu kii, cey Mollah, ñëpp di téye seen gémmiñ. Te man bu boobaa du ma ko def kenn. Sonko moomu ngeen tax ngeen di kii lay dax lay taxaw rek waay di jaar fa xasaw di génn ay ayib yoo xam ni sa waay benn kilifa buggul nit di la waxee loolu ci àdduna. Te mënuloo ko dara déjà, mënuloo ko tous nix, mënuloo ko. Man je m'en fous quand je suis dans un combat, ay ñëw Sénégal, dugg Sénégal, je m'en fous. Fii laa toogoon di xeex Macky Sall ba mu jóge fii, fii laa mën a toogaat di xeex ñii ba ñu jóge fi. Qu'est-ce que ça me fait?
Pour yéen man am naa benn état d'âme nii voilà, en tant que guerre, en tant que soldat, toog na ay sama yaay gisuma ko, sama papa, sama état d'esprit romb na foofu. Bu may xeex amul papa, amul yaay, amul maam, amul nijaay, awma état d'âme, awma ay émotion, mais damay xeex ba ñu xam ne xeex naa. Damay xeex ba suuf si di yëg, di yëngu, di wane ni yow yaa ngi xeex, ba asamaan si di yëngu, di wane ni Mollah yaa ngi ci xeex. Dama mun xeex te bëgg xeex te am sawarte xeex te am caay-caayu xeex te xam fuy metti nit ma ko fay dóor. Te it ma nekk koo xam ni du ma dégg jat. Li ñuy bañ laay def, le combat en bas de la ceinture. Man loolu laay def, le combat en bas de la ceinture. Foofu gën a tàng, foofu la kenn ñemewul. Kaa la ñu futteeku faraj faraj, ñu combat en bas de la ceinture boobu noonu nga xam ne ñëpp moom lañ jéem a songee Sonko, ma effacé ko, ma dil, ma effacé ko. Bougane jóg na fi di ko bugg a roof tàngoor en bas de la ceinture, tak boobu lañ ko gëj a dégg. Ma jóg jàmmaarloog moom. Ku jógoon Sonko bu ko songee en bas de la ceinture, fuy metti foofu, foofu mën nga fay fekk, parce que foofu gën a metti, foofu moo gën a doy waar, foofu moo yéeme. Te man combat boobu laa mën. Ñaaw naa làmmiñ, mun naa wax wax ju salte, ba pare xam naa lu bëri ci réew mi, lu bëree bëri bëri. Ñoom dem rek benn kilifa moom laa doon, même kilifa boobu nga xam dafa jege Sonko, dafa ma koy wax quoi. Démb dafa ma ko laaj, def ne moom, mu ne moom ñoom dañuy toog quoi di laaj man samay info, fan laay jëlee info yi. Maa ngi waat ci daraje lazi laa ilaha illa huwa ak ma tëdd ak sama ndey. Ñoom ñi jege Sonko, billahi wallahi, lii lañ ma wax. Dañ na ma yow moo laa ñun lu ñu jaaxal mooy dañuy toog di la déglu di jaaxle, yow fan ngay jëlee info ba bu ko jiiñ sax waa Pastef yi naan est-ce que du waa Pastef yi. Ma ne ko non, bu leen tooñ benn waa Pastef. Information yi dama ko am bu yàgg teg info yëpp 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 ba Sonko dernier jabaram bu mu takk yaa même pas 3 mois, dernier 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 yaa même pas 3 mois, noonu laa ko yëgee. Moo tax duñ doo leen gis kenn ci ñoom ñi kuy jege naan ay non Mollah day fen ak non rien compris. Mollah benn fenêtre nga koy ubbil laa la wax, mu dugg ci biir kër gi, génne la lu nekk ci suufu lal bi, ñëw jox la ko. Kooku Yàlla moom moo ko def. Moo tax bu ñu ñëwee di maanaam yow fan ngay jëlee yow information yi, foo koy jëlee, ñun laay laay ñun sax daf ñu jaaxal foo jëlee. Te moom mooy ñaareelu nit yu jege Sonko xaqan xaq bil xaq, loo xam ne bu ma waxoon seen tur àdduna bi yëpp xam nañ leen. Ñaar ñëpp bokkuñu de, ku ci nekk ñoo nga ne ma mais yow Mollah, yow ñun lu ñu jaaxal, ñu dañuy toog di jommi yow say info yi foo koy jëlee. Man leen sawaay Sonko nan la mën a nekkee Sénégal, même bu dee day takk suuf comme moom loolu la bëgg, di takk suuf di bàyyi, di takk bàyyi, am fii doom bàyyi dem fële bu kii extra, noonu la grand bi mel de nature, y a pas de problème. Takk suuf moom ku bëgg ñu xam ne am ngay jabar doo takk suuf. Takk suuf moom kenn xamul lan la, mais waree fa bari na ñu xam ne ñu ngi koy def. Mais yow ma ne benn waay ju xam Sonko di ànd ak Sonko quoi, démb ku ma interpellé ci loolu, ma ne ko bro, ma ne moom mu koy jiiñ sax waa Pastef, parce que mu ne est-ce que waa Pastef dañuy wax, man léegi non, man booy wut information ci waa Pastef du ma dem ci waa Pastef. Non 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 non, xam naa ci lu bari. Mu réew mi dama am fu ma toogee foo xam ni lu may raw du bari quoi. Waxuma du lépp laay xam de, mais lu may raw du bari. Bu ma demee ba lijjanti dara ba mu të ma, ba mu tëma, am na stratégie bu may def boo xam ne danaa am Amazon laay sànni, am lu ma récupérer. Loolu laay woowe prêcher du faux pour avoir du vrai. Bu ma demee di wër di wër di wër di wër, ñu jox ma indice, may wër di wër di wër di wër ba munuma, xamatuma fu ma jëm, sama bopp bi blendawu ba affaire bi gars yi dugal ko ci labyrinthe boo xam munuma ko gis. Dama am stratégie parce que dama xam sénégalais, damay ñëw rek sànni ne jël kenn ne leen kii la toog. Bu ma ko defee ci saa si am na gel bu ma envoyé message ne ma du kooku, ne ma li ngay wax dëgg la, voilà li ngay wax dëgg la, am na de, li ngay wax dëgg la, am na de, mais du kooku. Ne ma kii de sama mbokk la bu ma jege nangam ak nangam. Mais kenn du ñu werante li may wax quoi, li ñu werante duñu maanaam ñoom du ñu werante man ci li may wax, loolu doo ko dégg. Doo leen dégg mukk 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 ñu werante man ci li may wax, parce que loolu nit xale rek moo ko mun a def, xale.
Donc man xam naa stratégie bu may amee information. Après benn am na ku ñëw di ma bind quoi, ne ma way Mollah, li nga wax dëgg la, Sonko takk na jabar, mais du Adja. Xam nga ki mu takk sama mbokk akkan la, xam nga, xam naa ko, nangam ak nangam quoi. Bon, portable baa ngi nii sax, bon, je sais pas, peut-être message bi génnoon, ma liiral leen ko quoi. Xam nga, parce que gars yi ñoom dañuy mun loo leen teree wax quoi. Mais dama leen di yeggali rek waxtaan bi ma wax ak démb benn kilifa ci entourage u Ousmane Sonko. Xam naa ne affaire bi xaw na leen jaaxal nag quoi, parce que ñoom dañ koy wax sax, ñoom booy Pastef dañ koy wax quoi: mais yéen kilifa yi woo Mollah, bu dee dëgg la nañ ko bàyyi. Non, mais buñ ko bàyyee dee, parce que mun leen défendre, mun leen ko. Ñoom gëmuñu ni yéen mun ngeen leen défendre ci kanamu Mollah, parce que amu leen lu Mollah am, xamu leen lu Mollah xam, yorul leen moyens yu ngeen di mun a noppiloo Mollah. Et puis loolu arrangé wul ab kilifa. Yow il faut nga nekk dof pour ne non, Mollah kilifa yi kay woo nañ ko. Non, nañ ma bàyyi xool, nañ ma bàyyi di woo di ñaan xool. Man kay loolu laay ñaan, nañ ma bàyyi di ñaan, nañ ma bàyyi di woo di ñaan xool, ñu xool. Borom loxo munul, borom loxo nen munul xeex ak borom caq, borom baatu nen munul xeex ak borom caq jamaa wala borom caqub or. Kooku yenn ndëgër bopp yi dof la rek, ndax kuy dóore mun kuy saaga, te kuy rayee mun kuy dóore. Te lu gën a grave mooy kii wax yow mun doo ko munal dara, te yor na say information, xam na la, maîtriser na la, ànd na ak yow, adduna bi yëpp gis ni mi ngi xeex, mu ngi ànd ak yow di la xeexal. Kooku bu jàmmaarloo yow di loo koy mënal? Bu doon Sénégal la nekk sax, mun nga ko jàpp, jaay ko doole, dugal ko ci kaso bi. Mais koo xam ne yow munoo ko jàpp, Macky Sall mi ngi fi, xeex naa ak moom, munu ko jàpp, munu ko dugal ci kaso, amul pouvoir benn benn ci moom, il est protégé, mi ngi nekk di. Mais kooku sa waay nooy xeex ak moom te mu xam la, maîtriser la, ànd ak yow, gëstu say mbir, yor ci lu bari, tee teg, toog ci ay bomb, toog noppi di xaar. Mais kooku boo xeex ak moom, da ngaa xam peut-être niveau d'information bu say kilifa am bay ñëw di waxtaan ak moom pour mu calme, mais yow amoo ko, yow amoo ko. Moo tax yow da waxi dox xale xale nga mën a wax, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko mu ñëw. Yow bu yow tey Mollah bu ñëwee jàmmaar ak yow, loo mënal Mollah? Yow Mollah bàyyil mballu, Mollah musul mballu, Mollah xamul sax nu ñuy mballoo. Mollah moo la ko wax parce que loolu la bëgg nga dégg, loolu la bëgg. Te langage rapologique la, rap langage hip hop, langage yu anticonformisme la la dóoral foofu noonu. Jeex na, jaay la prek, langage yu jaay prek la. Yow boo jëlee loolu ne da nga ko koy xasee, yaa ngi nax sa bopp di. Loolu munu ko saf di, parce que moom moo ko wax pour jaay la prek. Kon kay yow boo ko utiliser kay moom mooy yow yaa ngi mooy mel ni ma tudd Old Dirty Basta, tuddee sama bopp Old Dirty Basta, nga ne ma Old Dirty Basta. Man maa ne Mollah Morgun aka Mballu, loolu laa ci yow, aka Mballu, Mollah Morgun, Black Master Emo de Demo. Mi ngi mel ni nga ñëw ne ma Black Master Emo de Demo di ma ko xasee. Non, man maa tuddee sama bopp Black Master Emo de Demo, maa tuddee sama bopp Pamo Rhyme Lyrical Pinding Pandang Kilagan Sadik Mr MOA Mr Mballu. Donc man da ngeen wëraat leen ay information ci man, parce que amu leen ko quoi, amu leen benn information ci man. Li ngeen yor mooy li ma leen jox, te loolu man maa ko choisir en âme et conscience jox leen ko. Waaw, gëstuwaat leen bu baax a baax a baax, parce que gisagul kenn ku commentaire lu xam ma. Dafa neex. Donc waa ji mu waxee ne ma mais bu ma sañoon nga dëgg bal bi ñu wax quoi, bu ma sañoon nga dëgg bal bi ñu toog wax teg. Donc voilà quoi, loolu moo tax jamono ji ma slow, dama slow, dama slow down. Kon maa ngi wax gars yi, jamono ji dafa am ñoo xam ne dama leen rus quoi, te nalawatuñu wala new ñu ci jàmm. Chaque jour gars yi ngi dagg vidéo yi, ñu koy gis wala ñu leen koy yónnee seen portable yi. Ba ci Sonko portable li may def ni yëpp mi ngi koy gis, mi ngi ciy jot.
Parce que Mollah Morgun du bu ndaw boo xam ne da nga benn MC bu ndaw wala waxkat bu ndaw boo xam ne da nga koy lem nii ron génn wax say wax fen taf. Loolu boo yaakaaree loolu lay noppiloo Mollah Morgun, mais tu n'as rien compris. Mollah Morgun loolu du ko noppiloo. Mollah Morgun dafa dangereux, dafa dangereux, xam lu bëri. Barke alxuraan, ma ñàkk sama ndey, xam lépp nag, xam lu doy waar ci réew mii, yor ko ci sama portable bii ak mu tëdd ak sama ndey laa la wax, yor ko ci sama portable bii, yor ay aveu de taille, yor ay mbir yoo xam ne buñ ko tegoon fii laa la wax, guddi googu ñuy nalaw du bari. Bu boobaa noonu yi dinañ am lu ñu ree, dinañ tëb, dinañ jubilé. Te bu duma teree nalaw de, damay tëdd nalaw yeewu. Boo def naa sax ma tegaleen laa ne alors lu temps bi wax, lu temps bi wax, yàqulu ma dara, yàqulu ma dara. Je vis une belle vie, une vie de rêve. Maa ngi sant Yàlla, ñàkku Yàlla, ñàkkalu ma lekk, ñàkkalu ma naan, ñàkkalu ma fanaan, ñàkkalu ma liggéey, ñàkkalu ma am dara la ma Yàlla ñàkkuloowul, parce que damaa xeex ngir Yàlla tax, gis lu bëri, xam lu bëri, nëbb ko, ànd ak ñoom, nëbb leen seen ayib, daf tekk dëxëñ seede Yàlla am na ku koy seede fee, ànd ak ñoom dëxëñ seen ayib, ñoom dëxëñ seeni sikk, dëxëñ lu bëri lu ma xam, effacer trace bi taxaw. Ah mais loolu bu fekkee ni man seen kilifa yi laa déglu rek, bu fekkee ni ñoom bëgg nañ ñu toll foofu, nañ ma may la paix rek. Rus naa ko trop. Ku ci mel ni ay Ablaye Tall, ku ci mel ni benn Cheikh Thioro Mbacké, benn Khoureychi fii, benn Mouhamed Ndiaye Momo, benn Alhamdu Ndiaye, benn Ndey Khady, ndeysaan, ca gaa yi baax waaye ak ku ma munul tudd, benn kilifa bu mag ci réew mi boo xam munu ma ko tudd, di sama doomu ndey, di sama xarit. Donc dafa am ñoo xam ne daal may ñu ma daal, may ñu ma pour ma affronter gone yi réew yi. Wuyu bandee baayam, dafa am ñoo xam may guñ ma jàmm pour ma affronter gone yi réew yi, wan leen seen jongu baay, seen bullu jongu baay, bullu bi seen bullu baay, wan leen seen bullu baay, jongu baay, nettali leen seen baay jour bu mu jongee, nettali leen li nekk ci seen tànku baay. Am na yoo xam ne du ma ko leen ko nettal, dama leen koy tegal ñu dégg les récits, les faits sont têtus. Réew mi lu fi xew dafa yàgg te dafa bëri, dafa doy waar. Am na lu gars yi mënul imaginer seen xel ne am ne xew na fi. Am na lu nit yi mënul imaginer seen xel ne xew na fi, te xew na fi. Nit yi am ci ay preuve yu leer, am ci ay audio yu leer, am ci ay affaires yu leer, am na fi ak leneen ak leneen. Mais parce que bu dee yàq la rek, ñun kenn dàqu ñoo yàq. Et puis après bu ma leen laajee, mais après bu ñu demoon ba yàq, mais man lan la yàq ci man? Lan la mën a yàq ci man? Man tous mënu ko yàq ci man dara, dara mënu ko yàq ci man dara. Waaw, léegi nag heureusement sax xam Yàlla moo mun quoi, dama dajale Latir dafa am samay nit nag yoo xam ñu ngi fii ci live yi, ñoom tam duñ ma may jàmm, mais ñoo xam ne samay best gain lañ. Ku ci mel ni Franck, ku ci mel ni ay Latir, ñoom dañu xam nañ lu bëri parce que damay partager ak ñoom yenn secret yi quoi. Waaw, mais Latir moom jot nañ partager ay affaire quoi. Xam naa après Latir gars yi nañ la sonal parce que mu tuddee benn tour moom lu ñuy gis ci ay nit yu leen di woo, ah yow nangam, wala ñu ko xam. Parce que man moom sama gémmiñ gi dafa barkeel, bu ma nee Latir nii adduna bi yëpp, waa Mbuur ak ñu la xam yëpp dinañ gi Latir Mollah yow lay wax, ah Latir yow Mollah, mais Mollah lu muy wax noonu. Bu leen jox dara lu ma la jox, bu leen jox dara li ma la won. Waaw, maa la ko ñaan, bu leen jox dara li ma la jox, bu leen jox dara li ma la won. Voilà, defal tekk rek, bul wut lu neex kenn. Man daal maa ngi nii Franck. Tey nag dama naroon teg affaire yi yenn kii yi quoi, VAR yi. Mais kilifa xam nga rek ndeysaan, non man dama yërëm Sonko quoi, dama yërëm Sonko, dama yërëm Sonko.
Te man bu may xeex nee naa leen Sonko laay xeexal. Dama xeex ak Diomaye, man Sonko laay xeexal. Parce que li ma défendre Sonko, défendre ma ko Diomaye. Bu may xeex, Sonko laay xeexal quoi. Waaw, bu may saaga, Sonko laay saaga. Bu may wax lu ñaaw, Sonko laay wax lu ñaaw. Du ma ko wax keneen, keneen du ma ko wax. Donc voilà quoi. Léegi nag après bu boobaa ñu xool luy tooy ci kan lay jógee, luy ñaaw ci kan lay jógee, ba xam kan la ñuy góobe, kan mooy nekk ci réew mi ñu koy coow nan laa ilaaha illallaah, li amoon na fi, lii nangam ak nangam. Waaw, bu boobaa man je prends mon temps rek dem. J'ai beaucoup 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 de choses qui s'est passé. Lépp laa jël sama temps toog organiser ko step by step, les dates, les heures, les moments, tout. Lépp lu xew ci réew mi. Réew mi dafa garaaw lu fi xew. Dama ne gars yi filmu kaboy la gars yi joué, ñun ñu ñëw jox leen filmu indo. Filmu kaboy la gars yi joué, ñun ñu ñëw jox leen filmu indo. Waaw, léegi nag man maay bàyyi xel comme nu ma koy waxee ci kilifa yi nga xam ne vraiment sont mal à l'aise bu ñu ma gisee ma taxaw ci position bi quoi. Mais yàq moom ak reewandek ak saagaak ay lu ñaaw moom mun nañ ko moom, dàqu leen ñu ko. Te ñun buñ koy def duñ fu gën a méttee, dañ koy xam fu gën a méttee, foofu la ñuy dóoree. Voilà. Waaw, Franck, gis naa Franck di leen artu ci biir seen commentaire yi dof yi. Ne leen saa kii de boo leen xamoon lu mu capable ak lu mu mën ak li mu mën a yàq, du bind ngeen nekk fii sax di saaga. Déjà seen saaga yi du ko dugg, te moom bu defee am na loo xam ne benn rek bu ko ci defee mu dugg leen, di la leen teree xëy. Mais bon, man it dama joxe sama kàddu, nee naa leen ah maa ngi waxuma bàyyi naa de. Ah, bombe yi moom génnagul moom, nee naa leen lii yëpp pétard la, bombe yi génnagul de. Voilà, gis naa leen ñuy fooyee seen bopp nag, di fooyee seen xel de. Chaque jour buñ génnee ndeysaan gone Pastef yi, sos teef yi, waa sos saaga ak salteel, saa ñu génnee di manipuler, di ñoom ñooy mballu maan yi, dañuy téye seen jon yi nii, seen kooy di mballu, di nax seen bopp ba mu jóoru seen kaw quoi. Gis naa leen dañuy mballu rek, nax sa bopp dof la, fooyee sa xel. Ak ñoo mën a fooyee seen xel. Dañuy toog nag foog ni ñoom mun nañ manipuler. Yow man mii dund, man deewuma, maa ngi dund. Munoo ma fenal ma ne fi, munoo ma sosal ma ne fi, mu du bu ma neexee dara do mu amuleen lu ngeen mën a def luy xëy te dindiwuma ko ci gont bi. Man maa àndoon ak Sonko malgré tout, nëbbal ko ay ayibam, xam lu bëri ci mbir mi, dëpp ko, ñëw taxaw xeexal ko, parce que dañ koo dolli lu mu amul. Dama ko wax mu leer nañ, man sama réew laa doon xeexal, moom laa mës a xeexal. Comme ni ko gars yi di waxee des fois, ñi ñëw naan way kii xeexul fii, dama koy gis sax ñu koy waxal caat, caat xeexul lii, caat xeexul lii. Dama ne caat bu ko neexee sax bañ a xeexal loolu. Caat bu muy génn di xeex fu Ousmane Sonko newoon 2011, fu Ousmane Sonko newoon, xanaa newuloon ci réew mi, xanaa boobu yaayam juru ko. 2011 fu mu newoon? Mais 2012 fu mu newoon? Mais ñun xeex nañ fi 2010 fu Ousmane newoon? Mais 2010, 2011 fu Ousmane newoon? Ba 2012 fu mu newoon? Kooku kay la ñu war a laaj foo nekkoon yow. Moment bi nga xam ni Macky Abdoulaye Wade ne day def troisième mandat, ne day dem, ñëpp génn, mais moom fu mu nekkoon? Mais boobu moo garaaw. Mais kenn du laaj nit 2021, 2024 foo nekkoon. 2021, 2024 dara amul. Sonko moo dem fréquenté ab mbaaru caga, ñu jiiñ ko fa viol. Moo dugg ci mbaaru caga ba fréquenté ko, ñu jiiñ ko viol. Ku mu neex doo ko xeexal, te terewul caat dafa jóg xeexal ko. Ça n'a rien à voir ak président bu bugg a taxaw ne da bëgg a def troisième mandat nga génn. Ñaar yooyu bokkuñu sax. Bële dafa légitime, bu Sonko bi légitimul de. Yow lay neex nga jàppale ko wala nga bañ ko jàppale. Sonko bu duggul woon tey Sweet Beauté, moom ak ñoom Thierno Alassane Sall la yem de. Ay discouriste la ñuy doon rek, wax rek la ñuy def, parce que nekk na fi wax rek lay def. Bu duggul woon ca mbaare caga boobu génn, kon tey ji coow li du fi am. Kon moom tey jii c'est pas forcé que nit yi dañoo waroon ñëw xeex 2021. Ku ci xeex da ngaa xeex ba dafa la neex, mais dara légitimul. Xeex boobu légitimul, du xeex bu légitime. Xam nga ban moo légitime? 2011 xeex boobu mag Abdoulaye Wade na day toogaat, Boobu ku fa dee légitime na, xeex bi légitime na, te boobu caat ma nga fa, maa nga fa, keneen ak keneen ma nga fa. 2021 nag du xeex boo xam ne xeexu nation la, boo xam ne dafa légitime. Nit ki dafa toog rek ñu bugg ko jàpp wala bugg ko tëj wala bugg ko fenal, moo dugg fréquenté mbaaru caga génn, ñu jiñ ko fa sàcc, ni di yuuxu, ñun ñu tëw taxaw sauvé ko, rëccal ko pour mu daw, mais moom moo fa fréquenté. Ñaari xeex yooyu bokkul de, ñaari xeex yooyu bokkul de. Bee dafa légitime. Bu fekkoon Macky Sall, caat génn na maintes fois di xeex Macky Sall pour troisième mandat, ñun tamit dañ doon xeex pour Macky Sall du fi def troisième mandat. Moment boo xam ne gars yi ñu ngi ko wër naan ko kaay def troisième mandat, mu naan ay du ma ne wii, du ma ne non, ñu naan ko ñun yow lañ yaakaar pour nga def ak yooyu. Ñun boobu bu ñu génnee xeex boobu c'est légitime. Mais nit bu dem fréquenté mbaaru caga, ñu jiñ ko fa sàcc wala ñu jiñ ko fa viol, boobu noonu ku xeex da ngaa bëgg a xeex de, mais foofu légitime amu fa de. Te histoire bu ñu naare ak la xew, ça n'a rien à voir, ça n'a rien à voir de. Déedéet, man maa ko wax, waxaat ko tey, viol amu fa de. Waaye tamit du ñëw di maasew di dem sa yoon de. Déedéet, yow déedéet, ko la wax loolu day kàcc de. Déedéet, day kàcc de. Et les preuves sont là, les preuves sont là. Je le dis toujours, j'ai toujours mes téléphones là, anam les deux téléphones là, on les preuves yëpp lañ yor. Histoire Sweet Beauté mi ngi fii, histoire Sweet Beauté, ñaari téléphones yi, histoire mi ngi fii, mi ngi ci portable, mi ngi ci ordinateur, mais histoire Sweet Beauté mi ngi fii début ba fin, ci ay narration yoo xam da ngay teg ngay dégg ñuy raconter toute l'histoire. Képp ku ci def lu salte mi ngi fii, képp ku détourné, képp ku ci de tout le monde, seen tur ñi ngi fii, tout le monde laa la wax. Képp ku ci intervenir de Sonko à capitaine Touré, Ndeye Khady, ay lu affaire yi xew, Adji Sarr, am na yeneen tur yu ngeen musul dégg, ñi ngi fi, ñi yëpp ñi ngi fi, yëpp a ngi fi fii, tur yi ngeen musul dégg mi ngi fii. Balaa maa dee bu ñu waxee sax Sweet Beauté, ñaari masseur la ñuy wax, Ndeye Khady ak Mama Ba. Déedéet, déedéet, dernier jour bu fa Sonko di massé Mama Ba. Waaw, dañ noppi waaye garaawul affaire yi daal. Bés buñ tollee foofu ñun duñ nekk di wax mi ngi nii rek, dañuy teg rek. Du neex nag, dina garaaw, dina doy waar, nopp yi dina dallooti, coow li dina bari, mais du neex de. Waaye day dëgg ji daal mi ngi fii toog, dëgg jaa ngi fii toog, waaw, dëgg jaa ngi fii toog de. On n'est pas supposé xeex parce que Sonko dafa dugg Sweet Beauté génn. Sonko léegi jël leen viwu Sonko ngeen génn ci Sweet Beauté ba xam kon ñii dinañ xeex. Ñu fi xeex yëpp dañoo xeex ci Sweet Beauté bi lañ xeexee. Mais nan la ay combattants yoo xam ne ci Sweet Beauté 2021 ma leen tuddee les tirailleurs du 2021 2024, ay tirailleurs 2021 yoo xam ne ci depuis Sénégal di Sénégal ñu libéré ko 1960, 2021 lañ doog a génn di xeex. Ne dañuy accuser ñoo xam ni 96 lañ commencé xeex, 98 ñu diriger Union nationale des élèves et étudiants du Sénégal. Gis naa ci sama benn copain ndeysaan dugal na sax photo bi man ak moom jamono yi bu ñuy grève lycée nekk ay dirigeant quoi, mu dugal ko ci grève bu tàng bi. Ñuy xeexee loolu xeex, ñu génne kenn buggul, ñu censuré ko jamono Abdou Diouf, nekk ay groupe yu engagé, ñu génne luy raam ci kenn buggul. Après lañu buñ génne avant kenn buggul, premier mi-temps la. Xam ngeen lan moo tax kenn buggul am? Premier mi-temps la njëkk a génne songu Abdou Diouf. Abdou Diouf moo censuré album boobu, Abdou Diouf premier mi-temps. Ba léegi album bi ñu ngi ko yor. Premier mi-temps man maa ngi ko yor ci cassette. Premier mi-temps ñu song Abdou Diouf, Abdou Diouf censuré album boobu. Moom moo tax après beneen album kër gi di génn tudd kenn buggul, parce que dafa doom bële mujjul juddu. Premier mi-temps mujjul juddu. Après ñu tuddee album bu njëkk a juddu ci kër gi, ñu tuddee ko kenn buggul, comme doom buñ buggul quoi, kenn buggul pour mu mun a sauver wu. Loolu moo indi kenn buggul boobu. Ana Sonko boobu? Fu Sonko newoon?
Boobu Sonko xanaa Sénégal amuloon ku tudd Sonko. Mais nan la ñu mën a doxee ab jamono ñu bëgg ko comparer koo xam ne daa dugg fenn génn am ay ñu taxaw di xeex, ñu bëgg ñu comparer ni kooku fu mu bëgg réew mi ñun. Sénégal a neex. Ça c'est pas comparable, c'est pas comparable. Bu ñuy xeex xeexul, bu ñuy xeexal Sénégal xeexul, xamul sax nu ñuy xeexee. Te pourtant mi ngi fi woon de, mi ngi fi woon de, musul xeex, musul xeexal Sénégal. Bu duggul woon Sweet Beauté xeex bi du am. Te kon xeex bi ku ko def rek xeex bi accident nga def. Moo tax maa ngi leen di tuddee les révolutionnaires par accident. Maanaam dañ ko fekkee, waa ji moo dugg génn ñu jiiñ ko, ngay romb xeexal ko kese. Mais bokkul de, bokkul ak ñun ñi nga xam ne dañoo xeex xeex yu bëri, jiite yu bëri balaa boobu. Tey Sonko bu dugguloon Sweet Beauté, moom ak ñii politiciens yi am Barthélémy Dias ak yeneen ak yeneen rek ñoo yem de. Képp discours am la yor, dugg fii génn Sonko nii nangam comme avant Sweet Beauté gis nga nu mu meloon. Kon xeex boobu du xeex bu légitime bu ñu mënee ne nit yow lu tax ñëwoo, du wala ne nit lu tax xeexoo. Xeex boobu ku ci xeex par accident nga xeexee, mooy da nga ñëw nit moo dugg mbaaru caga génn ñu jiñ ko viol nga ñëw jàppale ko, point. Boobu tu es un révolutionnaire par accident, jógoo parce que da nga bëggoon xeexal sa réew, musoo jóg sànni xeer ndax c'est pas Sweet Beauté amul, da nga xeexal sa réew, musoo taal pneu ndax da nga xeexal sa réew, da nga koo def parce que dafa am kuñ jiiñ viol te moo dugg foofu, kenn yóbbuwu ko fa, moo fa duggal boppam. Te xam nañu, xam nañu ñun xam nañ lu fa newoon, moom xam nañu, xam nañ lu fa xew. Waaw, donc voilà quoi. Donc ay révolutionnaire par accident, ay tirailleurs 21 24 mënuñu xas ay éternel bañkat, ay combattant de 94 96 98 Union nationale des élèves étudiants du Sénégal ba suñ jonn Yàlla tey. Déedéet, ñaar yooyu bokkuñu sax, loolu du ñooñ, du ñuy combattant. Léegi bu jëlal histoire politique bu Sonko génn ci Sweet Beauté rek nga xool ba xam après kon bu Sweet Beauté amuloon kon ñii di wax ne ay combattant lañ ñoom fu ñu nekkoon, kon kañ la ñuy xeex? Fekkee leen ci boole di. Sénégal dafa neex quoi. Sénégal da ngay gis koo xam mi ngi uuf ay xuuram ba pare naan day xas ku yore ay ëffam. Ce pays est foutu. Donc gars yi, je respecte des fois nag foog nga dóor tuuti quoi. Xam nga Iran dañ ko doon song Iran, xam nga chaque jour buñ toogee rek Israël sànni ko ay bombe quoi, tël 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 tël. Iran fëgg ko ñaar ñetti bombe, gars yi woote jàmm ak salaam. Depuis boobu Israël sànneetul bombe Iran, dëkk baa ngi ne salaw. Waaw, sometime day neex ma woon leen ni ñun ay iranais lañ quoi. Iran dañuy toog nii teg nga jaay ñu pare ñu sànni la 4 5 bomb, ngay tëñëx tëñëxi di lappi lappi tëb di dal dëkk bi di riir, gars yi daggate dugal ci réseau yi mu ak barke yi làmmiñ bi fa partout mu dem fa cooli na kur nga jaxase ja toogaat def teg. Jàpp leen ni daal fi dara génn ko fi, jàpp leen ni fi dara génn fi. Li ñuy wax nag toog leen di dof dof lu nii rek quoi, di dof dof. Ñun ñoo xeexal Sonko, feccal nañ ko, tàccul nañ ko, jooyal nañ ko, yuuxul nañ ko, parce que dafa am lum ñu jaay, daf ñu wan ni ñun ak yow a yem, ñun ay combattant lañ, ñun dañu bëgg réew mi, ñun ay nangam, di wax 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 ba jëf jot gisuñu dara. Kon ñun am nañ droit, c'est pas parce que dañ ko waxaloon ku baax la, ku dëggu la, ku jub la, ku maanu la, ñu dem ba gis contraire bi ci loolu mu ñu doon wax rek tax ñu gëm ko, ba du ñu ñëw taxawaat ko ne ko hey sa waay, ñun ñoo ne woon ku baax nga, yaa ñu ko waxoon ne ku baax nga, gisuñu ko. Donc bu leen neexee ngeen jël lépp lu Mollah Moussa wax ci Sonko teg ko, ça ne veut rien dire, ça n'effacera pas bu ñu gisee ni yow sa waay Sonko la nga ñu waxoon defoo ko, parce que wax kese la, wax lañ la jàppee woon. Kon buñ lay bàyyi ci wax lañ lay bàyyee, wala nga jëf rek ñu jàpp. Waaye loolu taxul, parce que c'est pas parce que dañ laa tàggoon démb jooy ci yow ba kii la, parce que dañ la doon réconforter, parce que da nga ne mën nga changer, mën naa def lii. Dama leen doon tegal affaire yi sax nag, dama leen doon tegal affaire yi, mais parce que dama ci def compilation ci lépp lu ñu doon wax, lu tax ñu nit yi jàppoon di ci rey seen bopp ba suñ jon Yàlla tey dara, rien, tous nada.
Waxi kese. Waaw, donc yéen téye leen rek, booy pastefien yi, patriotes yi, génne leen seen bull gi di mballu seen kaw rek, ngeen xool ba xam qu'est-ce que ça me fera. Dégg nga, mi ngi mel ni ab jigéen bu toog ci koñ bi, bu man bu ma amee jëkkër damay sëy, damay def lii, sama jëkkër dama koy toppatoo, dama koy nangam. Nga naan nga koy wutal ab jëkkër naan ey waaye sama jigéen ak a baax, moom bu amee jëkkër billaay dina ko nangam. Nga jël jigéen ja wutal ko jëkkër, yóbbu ko, mu nekk ca kër ga di xasanteeg ay di ŋàññanteeg ay nefi di benn benn la sonal waa kër gaak di jàpp ñii di xeex ak ñii yëg ay nangam nangam. Après yow mi nga xam ne yaa tàggoon jigéen boobu, ñu ne non, bul génn, bul génn xas ko, da ngay génn xas ko ne moom wax ci wax rek laa ko jàppee woon. Moo ne moon bu sëyi jee dina fa sëyi ba dee fa, ne woon bu sëyi jee dina toppatoo jëkkëram, nee na ma bu sëyi jee du xuloog ak ay wujjam, ak du xul wala du xuloog ay njëkkeem, wala du xuloog ay yaayu jëkkëram wala papay jëkkëram. Kon lim ma waxoon tax ma wutal ko jëkkër ba mu am ko tey, loolu defu ko, damay taxaw ne kii kat du kum lu ma waxoon dara defu ko ci, kii du waaja. Mais loolu mooy àdduna. Na nga foog ne àdduna ñun dañuy jàpp benn nit rek, Yàlla rek moo yeyoo loolu, Yàlla kese moo yeyoo lu mu defoon démb ak tey ak lépp, lépp loyal, lépp légal. Ko ku ko défendre rëccu woo. Nit boo ko défendre suba bu defee leneen lu dul safaan, amal fierté ak ngëm-ngëm ñëw taxaw ne ko waxoo ma woon lii, wonoo ma woon lii, visage ba nga ma wonoon du lii, nga joxoñ ko baaraam. Te ñun noonu lañ mel. Donc ñun on s'en fout lu ñu waxoon démb, bu ñu ko gisee tey, bu ñu gisul tey loolu dañuy taxaw joxoñ la baaraam, wax la ko, joxoñ la baaraam ba mu saf sàpp nag. Donc loolu boo leen yaakaaree ni dem dagg ay moo laa yooyu na moom mooy da ngeen di nax seen bopp de. Toog leen di toog, toog leen di mballu rek, toog leen di mballu, bu subaa ngeen di comprendre. Donc ñun suñu principe la ñuy doxee, ñun ci ay principe la ñuy doxee. Ku ñu wax ñu jàpp rayante, buñ ko gisul dañ taxawaat na la waxoo ñu woon lii, danga ñoo kàcc, danga ñoo fen. Waaw, ku ma ne woon Sonko dinaa ko xeexal ba àdduna ba bañ toll fii, amul fitu sax déclarer publiquement patrimoine am. Mais loolu man Sonko bu ma ko waxoon nga xool ne ci biir wax ba bu ma ne woon man moo laa yow li ngay xeex ni yëpp, man bu ma kiyee ñimewu ma sax déclarer sama patrimoine, même am amam ñimewu ko déclarer, même am amam bu gën a ndaw rek ñimewu ko déclarer publiquement. Mu ngi koy làq partout, mel ni ku yor ay 10 000 milliards mu di ko nëbb. Ma gis ay nit yoo xam ne daf doon wax dañuy fen, ñu taxaw di ko accuser publiquement. Ma ku si mel benn Madiambal Diagne ne Sonko kenn ëpp ko alal, kenn ëpp ko ressource suuf, kenn ëpp ko nangam, ñimewul sax. Non mais ça va, c'est-à-dire luñ koy jëwee, mais koo gëmul yow la neexa, ku lu gëmul fanatisme la moo la jàpp. Mais grand bi amul fitu sax déclarer patrimoine publiquement, mel ni bu ko déclarer réew mi day yëngu quoi. Kon il nous a daf ñu nëbb lu bëri quoi, daf ñu nëbb lu bëri grand. Billaay man ku am na yoo xam ne boo toogee ni di xoolaat nii nii nii, ma naan mais kii laa àndaloon di xeex quoi, mais kii laa doon jàppale gaayan. Non mais grand bi dafa faux, dafa faux quoi. Grand bi moom daal moom neex na làmmiñ, c'est un beau parleur. Xaw ma di nu manipuler ou nu mentir quoi. Man même man j'arrive pas à comprendre quoi. That's fake, that's really fake. On a plein de choses à lui reprocher. Te prochainement live bi may def dama leen di indi li ñu wax, lu mu ñu waxoon yëpp. Maa ngi ci yor lu bëree bëri bëri. Waxuma nag mbiru Adji Sarr bi, loolu def foofu tam dafa am ay affaire yu grave yu fa xew, ay vidéo yoo xam ne yu grave yu fa xew, ay et cetera et cetera. Yooyu yeneen affaire Adji Sarr beneen dossier la boobu, ñoom ñemewuñ ko sax ubbi parce que xam nañ lu fi nekk. Man yéen ñëpp yaakaar ngeen ne Sonko bu ñëwee balaa lu muy njëkk a wax mooy dossier Adji Sarr. Noonu la ko fa ne ñu koy ne yàq bu naqari. Dindi wuñu amnistie, dindi wuñu amnistie bi parce que buñ ko dindee loolu mun na revenir aat wala yenn affaire mun na am. Donc ils ont joué avec nous, mais loolu lépp dina leer yi parce que loolu lépp mi ngi fi. Waaw, loolu lépp mi ngi fi. Dinaa leen defal laay boo xam ne du ma ci boole wax, dama leen tegal lu grand bi doon wax démb ak tey li am, li mu wax démb bërki démb ak nu muy fàttee, nu muy changer discours, nu muy wax tey lii suba du ko def, nu muy nu non mais xanaa boo toogee yenn booy naan la non yow du rek nga mën, yow fen rek nga mën, ku ne di bind. Gars yi dañuy wuññi sutura seen grand bi quoi, dañuy wuññi sutura seen leader bi quoi. Mais dinaa ñëw, dinaa leen indil ay vidéo ngeen déglu.
Incha Allah prochaine live may def, xaw ma suba wala ginnaaw suba, whatever, naa leen indil ngeen dinañ def, dinaa indi quelques var quoi, ngeen déglu grand bi quoi. Naa indi quelques var rek, rappel lay doon, rappel, le rappel profite au croyant. Ngeen déglu grand bi quoi. Nga naan est-ce que gi newuloon di mandi di wax quoi. Yaar ke Rasulullah, da ngay non. Franck, yow gis nga, ah, gis nga yu ma la yónnee, da nga dem ba tiit sax waay, mais kon lii yow grand bi ko yow. Non, gars yi dañuy xaru rek, taxawee nii gars yi ñu bëgg ma affronter loo grand bi, bëgg ma xabtal pour ma fas yéene jàmmaarloo grand bi. Waxuma dara, ñuy duula ko dajale naan non Mollah yaa waxoon ni bés boo songee gi je ma ne loolu lu ma Sonko wonoon, man maa wax loolu. Bu ma wonee leneen ma def leneen. Man je m'en fous. Man nee naa maa gën a set Sonko, maa gën a bëgg Sénégal, maa chaque jour wax naa ko, Yàllaa ngi may seede, billahi wallahi wa taalaahi, barke alquranul karim, maa gën a dëggu Sonko, maa ko gën a jub, maa ko gën a bëggu Sénégal. Ñett yi maa ko ëppale, maa gën a dëggu, maa gën a jub, maa gën a bëgg Sénégal. Bu may xeex xeexul jub moom mooy nee naa ku ndeyam jur Sénégal amul koo xam ne korom mus na ma korom, mus na ma defloo may def parce que daf maa fay. Loolu amul Sénégal. Je défie 18 millions de Sénégalais nag kenn génn ndeyam jur ko foofu puccet mu génn ne yow man moo laa mi ngi nii kaa leen xool, man maa la fay pour nga defal ma lii. Je défie 18 millions nag, bàyyiwuma kenn. Ñu gën a dëggu Sénégal ci laa bokk. Ku may corrompre man, ndeyam, la mère de sa mère n'est pas encore née, ndeyam maamu ndeyam juddugul. Maa Sonko maa ko gën a jub, tugg jub. Waaye yow da nga ko xeeb sax ci ay dëggu nag. Man ku ma fekk man nu ma day ak nu ma taxaw ak sama conception ak sama gëm-gëmu àdduna, man ban doome xaraam moo ñu may taxaw ak man na kaay ma fay la li nga def, bu ko def ma saaga sa ndey. Bés bu ma doxee ci àdduna ba ñëw taxaw nit di ma defloo dara parce que di ma jox, bu ma ubbee sa nangam taanu ndey doo ko dolleeti. Man ku may corrompre juddoogul ndey Sénégal, ndeyam sax juddu, maamu ndeyam sax juddoogul Sénégal. Ban nit moo ma yabul ndayam sax ba fekk ma ma taxaw nga naan ma kaay ma fay la li nga, boobu ma daqaaree sa ndey doo ko dolleeti. Man dañ maa xamul. Wax dof rek mooy taxaw non kii da nga waaye katt la ndayam. Man ku ma jege, ku man ku ma fekk ma jox nga ne ma Mollah kaay ma fay la, ma katt sa ndey, kaay ma fay la nga def lii, dinaa ubbi sa data ndey la jour boobu Sénégal doo doy, doo ko dolleeti. Man nit yabu ma nekk Sénégal benn ndeyam jur ko, ñu doome xaraam yi taxawaalu, ñu leen di takk ni buum def leen xar comme yooyu ñu leen di def noonu. Man sama ndey juruma pour ñu koy korom, ñu may koromp de. Man du ma ku ñuy koromp, maa gën a tàng ndeyam ci monde bi, du ma ku ñuy koromp, kenn du ma defloo. Kan moo am maqaama waaye yow lan nga yor ndeyam ba war a ma defloo, lay luy saram nday xaalis ba war ma jox xaalis di ma defloo yow yaay man c'est des malades. Waaye sama niveau de ngëm-ngëm gi nekk ci man, sama dëggu bi nekk ci man, dama ne man dama ci xeeb Sonko, ma ko ci xeeb. Xam naa ni tollu ma ci tar, tollu ma ci tànk, tollu ma ci wee. Man dama sama kër waaye sa booy man mënuma bàyyi ko ci game bi, ci hip hop bi, ci street bi, di teewal mbedd bi, nekk combattant boo xam ne depuis plus de 30 ans moo war a mun a toog ay doome xaraam yoo xam ni ay xaalis ak ay weccet ak ay kër ay ñu war laa mën a man sarab ndayam lijjantiwu ma ko ci live bi. Man dama ne ñett ñii ku leen corrompre, ku ci corrompre doome xaraam nga. Met lu mu tudd rappeur bu ñu corrompre doome xaraam nga. Journaliste bu ñu la corrompé doome xaraam nga. Imam bu ñu la corrompé doome xaraam nga, doonatoo ko. Ñett yii ku ci nekk boo ci nekkee ci corporation ba war ngaa jomm ñu corrompre la. Mooy rappeur, imam ak ki nga xam ne mooy journaliste. Ñetti koor yi ku ci nekk war nga ko jomb. Nit bu ne war nga jomb corruption, mais waxuma laa ñetti koor yi: rappeur, artiste, imam, journaliste. Kuñ ci corrompre doome xaram nga. Summil sa mbubb boobu ngay ñoddi xam ne doo ko. Addunaa ngi nii nag kenn koo xam ne rek mun na génn tarfatal ay ni ci man ak Mollah ñoo liggéey lii, preuve baa ngi nii, maa ko corrompre lii. Doo ko mus a gis à part yi duula ki fen.
Man maa gën a dëggu ndey Sonko 10,000 yoon ak juróom-ñaar. Dama koy wax ak àll, maa gën a dëggu ndey Sonko 10,000 ak juróom-ñaar. Dama ko ci xeeb, du ci dara. Sama kanam ci ay dëggu nii du ci feftin, gisuma ko sax. Kon nag gars yi, le combat continue. Déggoo ma ne fu mu ne nii tojuñu benn kaas nag, ah, lépp pétard la. Ba léegi dara génnagul. Tant que li ne fii génnagul, tant que récit Sweet Beauté teguñu ko étape par étape, teg ko ngeen di gis, di déglu, comprendre lu bëri lu xew te ñi nit yi bluffé leen wala réeral leen ci. Tant que loolu amul, jàpp leen ni lépp liñ leen wax dañ leen a nax. Waaw, xale nag moom mooy tëkku, mais maga may daan. Te ba léegi maa ngi leen ko wax ne naan maa ngi xaar benn leader Pastef wala ku ñu ràññee Pastef rek koo xam ne dina yëy yàb bi jëm ci man. Ñeneen ñi nag mun nañ ko, yeneen booy moom bu kilifa waxee ñu song, bu caat waxee ñu song, ay leader Pastef, keneen wax malal moom, mais man moom fekkuma ko ak ñoom sax. Xanaa woote ak dund jàmm moo laa nangam ak nangam. Kon donc sama sëriñ Cheikh Thioro Mbacké, maa ngi lay ziar, di la wax ni di tuub nag, di jégalu bu baax sama sëriñ ci coow yi, parce que comme moom leen ko waxee rek, seen gone yi dañoo réew, mais wuyu bandee bàyyi man maa leen gën a xamadi. Waaw, man moom kuy réew ba yegg si ci man terminus, jàppal ne yegg si nga terminus. Waaw, sañ wax, mun a wax tooxi doona, mun a toj kaas yi, ku ma jege di nga ko lem ba mu ron te xam ni man moom kuy doome xaraame man nga fi fekk. Dama sadik te ragalu ma, daw ma coow. Voilà. Lu gën a neex nag mooy des fois da ngay toog ci internet, benn waaye ñëwal Sénégal, boo ñëwee Sénégal, man xam nga kañ laa xam ni Sénégal nit bu fa ñëw dañ lay rey. Ma gis ni Sénégal commencé rey opposant, mais Sénégal moom gëj na am depuis ci jamono yi Abdou Diouf lañ gëj a rey opposant. Kon Sénégal moom musul ñàng. Waaw, jamono yi Abdou Diouf daal rey ñu woon opposant sax, mais reyoon nañ fi benn avocat, reyoon nañ fi benn magistrat du moins. Depuis boobu moom suñu génération moom amul reykatu nit quoi. Waaw, opposant yaa ngi dox Sénégal comme nu mu leen neexee, malgré dana leen tëj kaso ak yooyu, mais gisuma kuñ ci rayegum quoi. Comme ñu génn fetal nii rey nii, waaye rey benn Karim Xrum Xax wala rey benn caat, wala ngeen dégg ne gars yi kël nañ benn nangam. Donc ñiy wax noonu ci internet bi moom, xam nga ay bandi tëg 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 internet suba tëg lañ. Boo ñëwee boo nangamee, pourtant caatang fa di dox soxlaam de, rey ñu ko de. Gars yi mënuñu lu kaso, amuñu benn possibilité, kaso rek lañ mën, amuñu benn possibilité. Buñ gisoon nag Sénégal gars yi commencé jël fetal na ratatat di rey ay nit, rey nañ Karim boobu, nga xam ne ah kon waa Pastef am na bandi quoi. Non, Pastef mooy lu caat di wax, Pastef mooy, mais vraiment Pastef sax ñii woote Pastef quoi, du ma nekk Pastef parce que damay am problème. Xam nga tax may am problème boobu? Parce que bu ma ko waxee kilifa yi ñoom dañ naan ñoom nu ñu mel, mbalit mi nekk ci suuf meluñu ko quoi. Donc te ñoom donc Pastef mooy daal. Yee kon gars yi ñu def noonu, di leen bëggee, kontaan ci yéen. Màggal ndamoo titro di ziar sama sëriñ Cheikh Thioro Mbacké bu baax a baax. Xam naa ne fan yi moom affaire yi metti na ko trop, xol bi seddul, mais maa ngi tuub di jégalu bu baax ah sama sëriñ. Don't get me wrong bro, waaye bëggee ma ko nii ah, mais xam nga rek à l'impossible nul n'est tenu. Bu laajee xare moom duñu daw, duñu deltu ginnaaw, duñu daay. Ak bépp koo xam ni leader Pastef nga tey ñu seq jàmm, seq respect, seq estime, mel ne Ablaye Tall ak ñeneen ak ñeneen, Momo Ndiaye, Alhamdu Ndiaye, no ak ñeneen ak ñeneen ñu mënul tudd seen tur, Khoureychi Thiam, maa ngi leen di shout out bro. Maa ngi xam nga, xam naa je vous ai mis mal à l'aise en ce moment, mais bu leen jaaxle quoi, bu leen jaaxle. Waaw, coup pour coup, œil pour œil, dent pour dent rek. Hasta la gatsa gatsa mi amor. Peace and love and I'm out.